Imagine toi 9 heures du matin. Dalay leer na añuñu. Xëy na peut-être bu ñu yeggee seen kër dinañu reer. Mais 9 heures ba presque 21 heures, xaw ma 22 heures, nit ñee ngi foofu noonu toog di xaar juste pour seen leader jël discours wax. Naa ñu naan ko ay ndigal la ñuy xaar, ndigal la ñuy xaar. Pour dire que ni ñoom ñëpp ils sont déterminés. Moo tax li waa ji nii wax na dellu ginnaaw. Macky Sall na dellu ginnaaw tamit. Ak lu ñu mënti wax.
C'est que ñoom problème bi, xam nga la ñoom dañu jàpp ne nit ñi Ousmane Sonko en personne ci jëm boppam moom la ñu bëgg. Dalay leen ne xaaj bi nga bi nekk foofu noonu yëpp de nekkul Ousmane Sonko mooy seen leader de.
Non.
Am ñoom ne dañ koy wax nekkul Ousmane Sonko mooy seen leader, Mais injustice ñoom mooy seen problème.
Am na ñoo xamante ne juste ay sympathisants lañ. Effectivement.
Ñu ci bëri nekkul Ousmane Sonko mooy seen leader, parce que tey voté bu jotoon tey, bu leen neexee duñ ko voteel. Mais problème bi dañoo xool ne kii doomu jàmbur la te ñu ngi ko bëgg a teg loo xam ne du yoon. Xam naa loolu moo tax nag ñëpp def mobilisation ne lii du ko fi seetaane mu am suñu dëkk.
Mais am na Mais moom laa lay wax te kenn fayu leen.
Bàyyi ma jël ci Allo.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa 313, na ngeen def?
Yacine.
Yacine.
Yacine boobu.
Ah, Abdou Fall, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax. Ci loo ne?
Xanaa tey Ndaya ñëwul, suñu xarit.
Yacine buubu.
Yaa ngi nii.
Noo def?
Ah, ça va Ndaya, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, yaa ngi noos?
Ça va bien, ça va, maa ngi nii.
Démb yaa ngi woon Kër Massar.
Ah, maa ngi woon ca Kër Massar, maa ngi ko seen kebe sax.
Mun a moon woo ñu àndaale.
Macha Allah, déggoo ma ne ma macha Allah, chapeau à 313, teel nañ faa ñëw def liggéey bu rafet, maa ngi seen kebe, maa ngi koy seen.
Jërëjëf.
Mais boobu mbooloo mee bari.
Waaw, lu tax demoo wax, lu tax demoo ci Kébé nga wax?
Non.
Te ñun bëggoon nañ laa gis.
Déedéet, instant boobu ñun dañu boobu ñun ñu nga woon ca yeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ma gën a xam, xam nga rek. Affaire bi dem da ngay jàpp yaa ma def. Boobu ñu ngi ci biir mbooloo mi.
Yoon yemul ci benn sax.
Waaw, yoon yemul ci benn. Mais vraiment chapeau à vous.
Jeex na Merci beaucoup.
Vraiment kontaan nañ ci liggéey bi.
Jërëjëf. Jërëjëf, yéen a tax ñuy def liggéey boobu.
Mais gis nga dem li xew Kër Massar.
Ëpp na.
Signal fort la war a nekk ci état bi.
Dëgg la.
Li xale yi naan ëpp na.
Mais comme dañoo gumba tax lu ñu xëy nee nañ yee yaay dañuy xuppaatee ka nappaatee seen ministre boobu nga xam ne jamonoy 2012 duma ko chaque jour duma ko taay di wax ba muy jaar Colobane di jënd ci setu 200 boobu di marché. Te naan xale yi man maa ne leen nañu toj fii, nañu toj fii, moo ko toog di ci télé bi di ko wax di naan maa ne woon nañuy toj fii, nañuy toj fii. Moom ministre boobu. Moom mi nga xam dafa xiif milliard, moo tax muy xëy tey di tudd ay milliards. Ñu waroon cee def jàngat, ñu naan dañuy xuppaate fii, kenn ragalu leen. Negam ñun suñu président moo mën a def testament ba pare, takkantuma la ak ñun xalem yii. Abdou Fall, gis nga ñun. Fowuñu, réewuñu, kafuñu. Liñ naan président Sonko foyewuñ ko, kafewuñ ko, réewuñ ko. Gis nga président Sonko ñoo koy fal, ñoo koy financé, ñoo koy sécuriser. Kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Te détermination bu am bu doy waar lañ ci àndal. Bala nga koo xam démb, laaj ko Kébé mi nekkoon démb fee Kër Massar.
Dëgg la.
Da ngay gis xale yi koo wax mu ne la xolal damaa pare pour dee.
Waaw, man de loolu rek laa doon dégg.
Tàggu naa sama papa, damaa pare pour dee. Te gis nga Abdou Fall, maa lay xamal dañ ne jeunes yi kese toppoon Sonko démb, ay kilifa nga fay gis.
Ay man de gis naa fa ay maire ak i paa.
ponkal, ay Jëmm, ay maire, ay paa. Maa toog taxaw ak benn paa bille wa paa bi dama ko vidéo sama dama ko ñaan ba pare, papa ndax ma fi mu ne ma vidéo ma vidéo paa bi di ko laaj. Paa bi ne ma ne ko papa tax yow nga bëgg Sonko? Mu ne ma parce que Macky Sall li ma naqari, dama bëggoon président Macky Sall, mais li ma naqari ci moom dafa jàpp suñ doom yëpp tëj leen, te koo tëj njabootam mu mere la. Yaa ngi dégg paa bi li mu wax? Nee na li mu meree Macky Sall mooy Macky Sall dafa tëj seeni njaboot yëpp, te koo tëj njabootam mu mere la.
Dëgg la.
Kon loolu kon leçon la war a doon ci moom. Mais nee nañ yee yaay duñ ci jël signal naan ku fi jug ku fi wax. Gis nga ñun dépassé nañ ay ku fi jug, ay ku fi def ñu defee la ko nii, ñun ak ñoom dépassé nañ loolu. Ñoom mars 2021 bii bi xeex bi amee fu ñu ne woon, ñu ngi woon seeni suuf rondal, bu ñuy añ sax fa lañ leen fekk jox leen ko fa, bu ñuy reer fa la ñuy reeree ndax ñemewunoo génn. Kon buñ toogee ba tey dañ naan daf dañuy xupp naan li fi amoon door fi amaat. Xoola, gis nga loolu wax ju tardé la. Boo koy wax danga koy wax ak ay tapet. Gis nga ñun nous sommes déterminés, ragalun dara. Gis nga dem bi président Sonko nii tëll sol tenue militaire bi, noo xoola xale yëpp danoo fier, xam ne ñun kii ñu àndal du ragal, xam ne kii ñu àndal du tapet. Bu doon Sonko tey dañ ko woon mu bënn ay bëtam di jooy wala mu sëngeem wala mu am benn tapet, kon xale yi tapet. Mais Sonko dafa am fit, moo tax ñi mu àndal am fit, ragaluñ dara. Gis nga projet bi li ma leen wax rek, lu mu leen jaral ñu yàq ko, ñun jaral nañ ñu defar ko, defar suñu dëkk. Mënuñu ci dara, dara lañ ci mënul. Te procès bi nag, procès dina am de, waaye duñu wuy ji wut. Loolooy wax ji. Maa ngi dégg nag kenn ku nekk ngi ubbeeku naan waaw procès bi waaw nañu waa.
Yacine Boubou, Mamadou Massaly nee na bu Sonko demul ca procès ba dañ koy jëli par la force yóbbu ko. Te mën nañ koo déposer li nga xam mooy mandat d'amener.
Yow bàyyi ma waxi Massaly, Massaly maa ngi moom a dëkk.
Massaly tax mu topp Macky Sall xam nañ ko. Ay marché am lay gagné. Macky moom c'est que Macky dafa am nattu quoi. Xam nga nattu bi mooy lan? Yow ñi nga ànd sax gëmuñu la. Massaly dafa maa ngi Massaly ñoo dëkk Thiès. Massaly dafa gëmul sax Macky Sall. Macky Sall xam nga lu ko ba ci Macky Sall? Poosam ak i marché am moo ko fa ba. Comme ay waxi Massaly man pour bëgg lu neex Macky Sall moo tax mu di ko wax lool. Ba booba jot bañ fekk xola ndeyaa. Incha Allah rabbi yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér ak fekke. Ba Sénégal yëpp fekke. Ba booba. Gis nga xale yi nee nañ mais yow lan la, mais yow Macky Sall ñun ñoo la bëggoon bëggatuñ la. Mais nga ne tey ñu bëgg la par poste te ministre ne tey ñu bëgg leen mais bëggatuñ leen ñun gis ñun doyatu leen ñu. Mais abal leen ñu ngeen dem. Ñun ki ñu bëgg kii lañ bëgg ngeen ne ñun ki ñu bëgg duñ ko bëgg. Ba pare Abdou Fall gis nga dem ndaw yi taxaw yëpp Kër Massar.
Duñu man kay damaa jommi.
Yaakaar gis nga yooyu yaakaar yëpp Macky Sall bu ko naree tas. Yooyu yaakaar yëpp Macky Sall ne da koy tas. Non loolu Yàlla ji du ko seetaan.
Dëgg la.
Démb da ngay gis sax xale yi dañoo desi da ngay dégg xale bu ne ay waay fii laay xamee ndax Yàlla bëgg nañu ñun Sénégal. Ay waay Yàlla bu mu tax sunu yaakaar ci Sonko mi. Imagine xolo yooyu wax yooyu.
Dëgg la.
Te Abdou Fall képp ku fa ñëw Sonko joxu la paas.
Déedéet.
Joxu la weccet. Ñun ñoo ñëw.
Joxu la chandise tamit.
Ñoo joxal suñu bopp suñuy lekk ñun suñu biir patriote yi. Xoole ñooy jënd ndox yi ba ñu paree fañ ko mitinee ñu pare nettoyé ko.
Nettoyé ba mu waa surtout loolu.
Gisoo fa siège bu damm. Gisoo fa xëccoo yow da ngay ñëw taxaw sax amoo foo taxaw sax xoole benn patriote yow nga nekk jigéen mun la kaay toogee nii. Góor ne la kaay taxaw nii.
Dëgg la.
Solidarité boobu union boobu xoolal loolu noonu. Fa loolu noonu kan moo ko fi indi? Président Sonko moo ko indi nañ ko ko nangul.
Dëgg la.
Loolu tey moo ñu ko defal moo tax dañ ko war a nangu. Lii Macky Sall signal la ci waroon jël toog xoolaat boppam daan ne ah man de kii ma bëgg a jël def ko nagu seeraas. Kii ma ne tey ji dama yàq àddinaam. Lii dara jaru ko parce que kii mbooloo mi ko topp. Ah bàyyi ma bàyyi mu sedd am grandeur. Gis nga njiit da ngay am grandeur. Mais ñoom grandeur la ñu amul. Grand ñi tax nag ñu ne waaju du leen remplacer xam nañ ko. Njuuj njaaj gi fi nekk bari. Njuuj njaaj gi fi nekk bari. Te njuuj njaaj gi fi nekk nag bu neexee Yàlla bu faloo milliards yi ñu sàcc dinañ ko delloo ku ci tabax ab gratte-ciel sax dinañ ko nangu. Loolu moom mu neex leen mu naqari leen parce que mënuñu fee nekk ñun baadoolo yi ñu di leen fay. Ñoom ñi am suñu kaw seen doom yi di ko fooy di ko noosee di ñu romb di ñu ñaawal. Di leen def lu leen neex. Doom Mariama Sarr ministre kii Mariama Sarr la xaw ma doomam fan yee paase lu mu def ne fi teel ab xale.
Mbëkk xale ba pare daw te yorul permis.
Ba pare fan la mujj?
Teg si yorul permis.
Kaso bi. Léegi ah ñu ah te maître El Hadj Diouf xanaa dafa fàtte crime boobu. Maître El Hadj Diouf dafa fàtte crime boobu. Ah léegi ñun ñu ne sunu waa ji violé wul deful dara moom lañ yóbbu chambre criminelle.
Day na waar.
Non kon ma xamante ni chambre criminelle dina bëri ñu fay àttee. Abdou Fall. Billahi wallahi taala man maa la ko wax. Te gis nga loo ci xamul nag. Jigéen ñi gën a pare sax ka góor ñi. Ragaluñ dara. Fi mu toll nii danoo taxaw teg taxaw temm nag. Taxaw temm nag. Ñun daal fi mu toll président Sonko la ñuy déglu. Bu nee nu xool leen nu xool, bu nee nu gëmmu leen nu gëmm, bu nee nu toog leen nu toog, bu nee ñu pare pare leen pare na ñun daal Sonko daal bu paree ñun pare nan.
Ndigal ngeen di xaar comme ni ko xale yi doon waxee démb.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alxaaji Ndaw Mbuur xaritu 313.
Siyaare nañ la.
Maa ngi lay Abdou Fall na nga def?
Maa ngi fi baax a baax naka yow?
Ana sama doomu bàjjan ba mu ngi ci jàmm, ana sama jigéen ñu tedd ñooñu.
Waaw mi ngi noonu.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa leen di ñaanal Yàlla di leen ñaan sama kaddu Yàlla leen fekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di leen ziar bu baax di rafetlu seen i taxawaay.
Jërëjëf.
Maa leen di ziar bu baax, ana sëñ Bara Kebe mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaye Cheikh Bara mi ngi ci jàmm bu baax.
Maa leen di seet bu baax di leen wax ne ngeen def.
Aha ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw.
Démb dama kontaan ba mujjuma reer sax dama ko jëlee la parce que foofu la ma fekk.
Dëgg la.
Waaye ndekkiwuma añuma te parewuma pour reer.
Ndeysaan.
Abdou Fall nit day am jom. Gis nga nit.
Waaw.
Dana am ay milliards te amul liggéeyu ndey.
Dëgg la.
Wërsëg ak liggéeyu ndey benn xam la mooy liggéeyu ndey. Boo waxee ñu naw la, boo jëfee ñu naw la, fuñ toll gaay toll di la roy.
Dëgg la.
Wërsëg nag dafa jiitoo doom a doom jëmmi ci 41 guddi ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ku Yàlla bind am nga ko.
Dëgg la.
Am na koo nag dafa yàkkamti wërsëgam ba Yàlla dugal ko ci mu jàpp ay tànk jàmbur di leen mar. Mooy nit day nekk ci loo xam ne yow war nga koo mun a wàññi boo nekkee waaye ne ko saa fi nga teg sa tànk tufu waaye dina na ko ne ko ba dëppee da nga ragal.
Dëgg la.
Kooku nag dalay def soppe daf la noonam balaa muy xam ne am noonoom nga. Nga dem ba mbëkki miir bi si lay war a xamee ne ki ma ànd dama doon jeey waaye xamoon dëgg kooku tuutoon sama wàññi. Te yonent bi def ne bu nit bu tooñee jàppale ko, sa mbokk bu tooñee jàppale ko, buñ ko tooñee jàppale ko. Président Ousmane Sonko yàgg na ko waaw, ñu ne ko waaw. Bu tooñee de buñ ko tooñee xam nañ ni ñuy def, waaye bu tooñee ni ko mën a teel si loxoom ne ko yaa tooñ.
Dëgg la.
Abdou Fall, ñaari nit bu ñuy xeex.
Waaw.
Doo ñëw jël ki nga xam ne moom amul doole, nga bàyyi ki am doole, ngëp ki am doole na ko toogal, bàyyi ko muy dóor.
Dëgg la.
Borom yet wi mooy kan? Mooy président Macky Sall, ni téye yetam wi mu bàyyi nit ñi muy dóor. Ousmane Sonko démb ni ma waxee ne def naa sama testament.
Waaw.
Bi mu ko waxee une minute, plus de 11 millions de personnes def nañ testament premièrement ci man.
Day na waar.
Ñetti jabar laa yor de, am ay doom, sama taw am na 22 ans.
Dëgg la.
Waaye Ousmane Sonko bu dee premier niiw bi njëkk tëdd ci gannaaw, man mii lay doon.
Dëgg la.
Fu mu wootee ma wuy ji ko, lu mu nekk ma nga sax.
Dëgg la.
Ndax dama koo xam, xam naa Ousmane Sonko 8 at mu dugg ci politique.
Kon yow xam nga ko.
Ba ma koy xam, ñu bëri ñu ngi kale kale doo booba xamuñu ko.
Dëgg la.
Nit ku set, nit ku sellu, nit ku gëm Yàlla. Gis nga ñii ñoom nekk ci état bi noonu nga Mame Mbaye Niang moom.
Waaw.
Am Mamadou Mohamed Sall selu nga xam nga si ngom dajji nga am.
Si ngom dajji nga am.
Yaa ngi dégg si ngom dajji nga am, xamoon nga ko, mooy si ngom yi ñu daan wañ noonu ci affaire bi.
Mooy dërëm yi, waaw.
Xam ne da ngay doon ñaari yoon rek, après sa bëñ ba xaw kii rek nga sànni.
Xam naa yooyu sa ngaam yi.
Mooy ñoom ay Massalé ak ñoom Mame Mbaye Niang, xam nga lan la. Ñoom dañ di ñoo xam ne ay marionnette yoo xam ne dañ leen di yónni ci plateau yi télé, parce que buñ ko defee duñu dépense.
Dëgg la.
Mamadou Mame Mbaye Niang lu mu bëne ba fan nañ ko ministre, xam naa ne amul xam-xam, mais Mamadou Sali jamono ji dafa jeexal ak sikkiñam boobu bi mu génnee école yàgg defan sax amu ko. Dama bëgg ñu xam seen bopp, xam ne Ousmane Sonko duut seen morom. Démb am na kenn koo bokkoon ci APR woote woon benn meeting. Man xam nga ba ma ko calculé ñaata doomu aadama la?
Waaw.
23 personnes ñoo fa nekk ak 336 seize yoo xam ne kenn toogu ci. Nañ bàyyi xel ne président Ousmane Sonko li am li ñëw. Li amoon yéen ay ñëw te am leen empêché ak ñi nga xam ne mënuñu woon a ñëw te am yéen ay bu atitre ñu doon sànni ci carte. Ñoo ëpp ñi nga xam ne ñëwuñu fa. Gis nga Ousmane Sonko mañ ko tuumaale li ñu di ko tuumaal, ñi nga xam ne dañoon am na ci laa bokk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Booba tey dañoo xam ne booba ñu bëri tey ñu ngi pare pour Ousmane Sonko, dañ doon xalaat ndax am na wala amul. Mais jamono ji dossier bi dañ ko acté suñ bopp ba téye ko, Ousmane Sonko du dem tey. Ousmane Sonko ba naroon a fipp ne day dem, ñun ñoo koy fekk këram yeew ko ne ko doo dem.
Dëgg la.
Du bouger. Parce que xam nga tax du bouger?
Waaw.
Duñ wax bàyyi leen justice mu def liggéeyam, Karim Wade dem ñu rey ko. Ñu ne bàyyi leen justice mu def liggéeyam, Khalifa Sall dem ñu rendi. Ñu ne bàyyi leen justice mu def liggéeyam, Ousmane Sonko dem ñu éliminé ko. Gis nga bu fekkoon day am justice bu indépendant boo xam ne dafa tëddee njaxaana yi, xoolal amul luñ ciy tiit ci àdduna ndax suñu waa ji deful dara. Adji Sarr nag moom dafa porté plainte Cheikh Bara Ndiaye, moom dafa juum porté plainte bi si man mi waroon a njëkk. Ndax xam nga lan la? Moom ci boppam man li ma ko wax ci àdduna kenn waxu ko. Nañ bàyyi caaxaan yi ak tappale yi, parce que tey ci tey Adji Sarr béy la, Macky Sall bukki la. Macky Sall dafa jël deru béy ba pare deru béy bukki bi muuree ko Adji Sarr, deru béy muuroo ko moom. Li ngay dégg bukki boobu muuroo bee deru béy moom la. Lépp lu Adji Sarr wax dañ ko ko wax lu mu def dañ ko ko def loo, ay mbokkam nañ dem jëli seen doom, nañ bàyyi caaxaan yi, tappale baaxul. Gis nga sama jigéen bi. Nañ bàyyi xel ne Sénégal gi bu fekkee da ngaa wax dëgg di xel injustice, ñu ne kii dafa am fu mu féetee. Man fi ma féetee nëbbu ma ko nit. Man pa Ousmane Sonko bu génnoon loxoom tey ci politique, ma génne sama loxo ci politique.
Dëgg la.
Man ab sëriñ daara laa boo xam ne samay taalibe bi liñ ma samay taalibe bi kenn ku ne bu génnoon 20 jox ma ko ay millions lay doon.
Dëgg la.
Waaye dama la bëgg a xamal ne man sama réew lay porté. Macky Sall mi ñàkk naa ci moom bi muy dem campagne électorale deuxième tour, ñàkk naa ci moom xaalis bu dul jeex pour mu falu. Waaye ba ma demee ba am 25 fan. Maa Mouhamadou Serigne Niass ñoo njëkk a wañu gars yi na ma sëriñ yow gëmu la dara, ndax yow kii mu ngi yéeg amagul 25 fan nga xam ko. Ma ne leen dama am gént, gént gu ma ci moom, dama gént àll bi wow.
Dëgg la.
Gars yi di xeex, benn camion ngi gaare, Macky Sall amul yére yu mu sol, man naa ko abal jàllaa bi mu sol. Ma ne leen yaakaaru Sénégal tas na, te fu ñu mujj mën a mën a ñun ñëpp danañ yalwaani wala ñuy xeexandoo te solution du feeñ. Abdou Fall.
Waaw.
Suñ Sénégal gi nañ bàyyi ay Sénégal gi dafa Ahmad Bamba dëkk Alaaji Malick, jàmm fi xew, jàmm dañ koy togg ba mu ñor ñu teg ko woote ñu muurloo ko.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Muhammad fa mu tëdd fa la mu ci ba ëpp te moo gën képp ku Yàlla bind si ko suuf. Toog fii naan Ahmad Bamba Xaadimul Xadim, gis nga mam sëñ Mountakha Mbacké.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan buy waxati na génn waxal boppam, parce que dafa am ñu sët si moom ñoo xam ne Ousmane Sonko la ñu bañ a tëg bët. Li mu bëgg mooy ñu éliminer ko, rey ko, yaakaar ne seen intérêt bu ñu am Sénégal ak Afrique dootuñ ko am. Waaye tey lii ñoom tey lii seen gàcce. Mooy Sénégal fi muy ram di dem mu yegg fa kooku gàcce sëriñ Sénégal yi la.
Dëgg la.
Wax nag daf doon jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Wax dellu di jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dama paas ñu doog maa wax.
Kon nañ wax bi wax jotee fi ne wax ci suuf xewi na. Nañ jóg ci kaw wax na ko bàyyi li ngay def. Réew mi 500 nit moomuñ ko. 17 millions de personnes mënuñu bokk réew. Loo mat 300 personnes bëgg na jàpp otage pour jàq réew mi. Kenn ku ne jël sa avion daw la ko la liñ lekk du res de. Parce que lii yëpp dañ bëgg éliminer waa ji pourtant ku leen neex ma tafi pour buñ paree kenn ku ne la nga sàcc mu raw. Du fi amee audit tey, audit ëllëg, kër gannaaw ëllëg, kër yi duñ ko fi dàq, nañ ko fi tagal, bàyyi ñu ko fi. Ñun ñu ngi ñëw lu waay xoolee doo bote doomam. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla suturaa leen.
Amiin waay.
Amiin.
Yal na Yàlla sàmmal ma leen.
Amiin, amiin.
Yal na leen adduna bi yëpp dégg.
Amiin waay.
Yal na ngeen toog tamit tey ay 600 000 personnes di fi liggéey te ngeen a éléments yi dañoo tuuti.
Amiin waay.
Lépp lu ngeen ragal Yàlla bu leen ko tëg bët.
Amiin, amiin.
Ñi fiy liggéey te amaguñu borom kër, yal na leen ko Yàlla jox.
Amiin.
Ñi fiy liggéey amaguñ soxna, yal na leen ko Yàlla jox. Ñi bëgg ñaari yal nañ ko am, ñi bëgg ñett yal nañ ko am.
Amiin waay.
Yal na Yàlla xetti leen multimilliardaires yi gën a mag ci àdduna bi nga xam ne presque lañ ko jëlee, Yàlla bu leen ko utee.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yal na seeni la, Yàlla bu seeni ba dee, Yàlla bu leen amee gouverneur, Yàlla bu leen bopp métti, Yàlla ngeen nekk très bonne condition.
Jërëjëf.
Amiin, amiin waay.
Sëñ bi, kontaan nañ ci yow bu baax.
Kontaan nañ lool sax.
En tout cas,
noonu ñu jaajëfal bu baax a baax, di ko wax merci ndax gis nañ yéene bi nga am. Baa ma jël keneen ki ci ligne bi. Allo.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, kooku du porte parole Karim Xrum Xaax.
Voilà, Baye Alé Niang.
Baye Alé Niang numéro 2.
Cheikh Omar.
Voilà, chargé de mission Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Tey loolu.
Porte parole tamit ku Sadio Mané. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñoom Ona ak sama jigéen bi Deya.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Abdou Fall, mbaa njogo na lu nga?
Njooloon naa léegi, waaw, sëñ Mor.
Ah, njogo na lu baax na ci ku sant Fall de. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi
lay fay bu baax, sëñ Mor.
Waaw, xanaa da ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek, Yàlla musal ko ci saytaan ak lamiñ ak cat ak bët bu aay ak nekk soxor.
Amin waay, amin.
Naa démb ñu taxawoon Kër Massar moom foofu ñuy wax terrain Yékini.
Terrain Yékini.
Abdou Fall, est-ce que gis nga mbooloo mi fa taxaw yëpp?
Maa nga fa woon de.
Ay magi jëmm taxaw rek nangu ñoo toog.
Billaay.
Ah, loolu mbëggeel am na de. Cofal am na de. Seydina Ousmane nag, man ma ku ko gën a jege rek na ko na gën a sant Yàlla bu baax. Ndax nit ñi ku leen déplacé ak temps ni mu seere.
Waaw.
Nga déplacé leen 10 heures ci suba ba presque 21 heures, 22 heures.
Rawatina dimanche.
Rawatina dimanche. Nga xam ne da nga war a noppalu wala nga dem ci place yi jaaxaan di jël air. Dëgg dëgg na sant Yàlla daal, man dama ko waxal mu gën a sant Yàlla rek. Waaw, parce que am na ñu ko fi jiitu opposition yoo xam ne def nañu 20 ans, ñu ngi noonu mënuñoo dajale 15 nit.
Dëgg la.
Ko jox kalandoo du ko yeb, bu ca yebee tam jabar ji sax du ca yéeg moom ndax buggul yéeg bu du dem. Kon na sant Yàlla. Beneen bi dama dégg léegi ku tudd le gars de Thiès la.
Kooku la?
Mamadou Massaly.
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 Waaw, xam nga dafa am ñu ko tudd ci biir coow ma Massaly, xam nga moom dafa amoon problème ak président Macky Sall. Benn terrain bu mu yoroon foofu def fa poulailler yeeg yëpp, Macky Sall dafa yebal ndaraan yi ñu tëj ko tasaare ko.
Waaw.
Mu taxaw Thiès saaga saaga façon saaga mu nekk Massaly saaga na ko Macky Sall. Kon te bu xasee Ousmane Sonko na Ousmane Sonko sant Yàlla. Ah, récemment rek nga wax président de la bu toll na mu xamee fii ci Thiès. Poulailler yeeg terrain yi ñu tojoon foofu. Mais vidéo yi ci mu ngi train yàggul dara. Kon Sonko waa ji Sonko na ko mu sant Yàlla. Waaw. Mais li ma koy wax daal mooy démb xam naa ne mbooloo may moom. Mbooloo mi xamu ku mu jaaxlewul. Mais Macky Sall jaaxle. Ban jàngat la ci def ak ban autocritique lay def boppam, lu tax Ousmane Sonko nit ñi di déplacé wu te kenn yoon jox paas.
Waaw.
Beneen bi gis nit ñi di ko cotiser. Di ko cotiser xaalis jox lu ma 300 et quelques millions.
333.
Lan la Macky Sall def ba mënatul ko am, loolu moo ma jaaxal. Loolu bu fekkee ne président Macky Sall mënu ci def taxaw seetlu, xam ne Sénégalais yi kat ñoo ko wóolu woon, léegi am na keneen ku ñu wóolu kurul moom. Te moom mandat moo jeex. Xam nga président Macky Sall kenn waxu kenn wóolu ko, mais mandat moo jeex, datam dafa war dafa jeexal. Ñaari mandat la waroon a def, jeexal na. Loolu la ko nit ñi préparé dem feneen, parce que ñaari mandat la waroon def, moom la wax ne askan moom lay def, jeexal na, moom duutu candidat. Na seet candidat, nee naa ko tànnal keneen, seetal ci jigéeni APR yi, am na jigéeni APR yu yoo xam ne yu sérieux lañ. Nga def ko candidat, jàppale ko mu dem ci élection yi.
Lu góoru APR.
Te moom mu organiser élection yi, toog seetaan lu Yàlla dogal mu jaar ci digg bi comme ni ko Abdoulaye Wade joxe woon réew mi. Mais Macky Sall moom jeexal na. Maa ngi dégg France Inter ak yeneen télé yi yëpp ci bitim réew, France 24. Ñu ngay discuter ci président Macky Sall na jeexal na, kan moo koy remplacer la, loolu tubaab yi di laaj.
Dëgg la.
Kon Macky Sall, bàyyi réew mi ci jàmm. Président Macky Sall, bàyyi réew mi jàmm te nga wax ci transport bi, grève bii nit ñi grève nii. Man dama defe ne na kii ne ona Macky Sall daf ñuy divertir quoi. Xam nga divertir maanaam bu nit ñi wax ci problème transport bi, lu nit ñi lu ñu lekk ak lu ñu naan. Mu créé benn kii boo xam ne nit ñi ci lañ nekk, jox ñu benn yax ñu di ca ngarañ.
Te ba léegi grève
Fekk jafe-jafe askan waa ngi bëgg a dee. Ñi ñaa ngi jóge ba Daara Jolof pour war a ñëw Dakar, mënuñoo fexe ba ñëw. Képp ku yëg ci oto bi ni léegi foo mën a dem 500 da nga ko yokk ci course bi. Transport bi yokk nañ ci 500 francs diggante Dakar ak Touba. Boo jógee Mbàkke di ñëw dañuy yokk 500 francs. Kon kay Macky Sall wax dëgg Yàlla war naa wax ci problème jafe-jafe Sénégal yi itam, bàyyi Ousmane Sonko mi. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Président Macky Sall, bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Président Macky Sall, son excellence, bàyyi président Macky kii Seydina Ousmane Sonko mu sell mi te nga wax ci problème Sénégalais yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mor.
Teew naa sax am na loo xam ne xam nga sëñ Mor dafa wax lu am solo ci wàllu grève des transports, parce que dafa am ñoo xam ne grève bi da leen a laal. Muy que étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo war def examen, war def rattrapage. Jusqu'à présent am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo demoon seen ay village di xaar li nga xam ne moom mooy ñu joxe date bi pour ñu ñëw. Mais ba léegi am na ci ñenn ñoo xam ne ñëwaguñ, te pourtant fixé nañ li nga xam ne moom mooy datu rattrapage. Kon mu nekk loo xam ne ci état du Sénégal bàyyi xel te xam ne am na étudiants yoo xam ne ñi ngi ci village bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw ndax amuñu oto yoo xam ne moom moo leen di indi. Te pourtant joxe nañ li nga xam mooy datu rattrapage. Kon dafa nekk loo xam ne bëri na lii, buñ ko continuer nii dina bëri étudiants yoo xam ne dinañ redoubler te dara waralu ko lu dul grève yi nga xam ne transporteurs yi ñu ngi koy grève. Kon na ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ci bàyyi xel.
Ah, en tout cas mu ngi noonu, Yàlla na ko dégg, parce que imagine toi nit koo xam ne nga war a dem retourner si ñëw di jëlaat say cours, voilà. Donc te amoo yoon boo jaar, comme ni ñuy wax chaque jour, ñun Sénégalais divertir ko dafa yomb. Dafa yomb pour nga jël xelam bi dëppandikoo yóbbu ko ci leneen ni.
Non mais léegi Sénégalais yi dañoo yeewu nag. On a léegi moom, parce que boo xoolee démb gars yi nekkoon foofu, mooy li may wax, kenn fayu leen. Rawatina sëñ moom mi ngi koy wax, dimanche nit ñi dañuy bëgg ci nelaw ba midi wala ba 13 heures, après génn dem toog ci benn taatu garab mën a féexlu. Mais nit ñi, ils sont venus de partout. Partout, surtout ak tàngaay bi nga xamante ne nekkoon na foofu noonu, nit ñi toog, ñii taxaw. Yacine Buub mi ngi koy wax, ay maire yi nga xamante ne ay magum jëmm, ay paa ñëw foofu noonu, toog foofu noonu, ñii ci kaw bâtiment yeeg ci mur yi, et cetera et cetera, ñuy jóge ay Pikine, Géejawaay, Kër Massar, Boune, et cetera. Ba am ñoo xamante ne ñuy jóge woon Thiès, dañ leen bloqué foofu noonu. Côté Thiès, parce que foofu noonu lañ waroon a ñëw. Mu lay woon ni ko démb foofu dafa bëri woon ni trop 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 trop. Pourquoi ñuy bañ nit ñi ñëw? Mais seen leader moom moo woote. Mais war nañ ko mën a dem ba mbuy ji. Ñuy bloqué nit ñi ci ay Thiès naan doo leen romb, parce que lan? Dañoo siisu, parce que gis nañ ni foofu démb nit ñi fa nekkoon.
Ba ci Mbuur sax dañ leen a bloqué.
Moom laa lay wax, xam nga loolu dafa nekk loo xamante ne dafa rafetul. Rafetul, raison pour laquelle ñoom après ñoom ñu coupé nañ fa courant. Benn instant courant bi coupé nañ ko. Bi ñu coupé courant bi, essayé nañ aussi saboter le réseau d'internet aussi. Parce que boo xoolee ñun benn instant da ngay bëgg def live, mais dañoo brouiller maanaam li nga xamante ne moom mooy réseau internet bi. Te loolu nekkul li nga xamante ne dafa rafetul. Aussi Bokkul ci démocratie.
Bokkul ci démocratie.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup Ndeya. Mais en coupant l'électricité aussi, ñoom ils ont rendu l'image plus belle, parce que bi boo xoolee loolu, bi ñu coupé affaire yi, nit ñi seen téléphone yi lañ jël ñëpp def nii.
Et c'était cool, hein.
Mais c'était super.
Ñu koy may noonu dafa rafet.
Mi ngi noonu, merci beaucoup Bijou. Mais lii ñoom lii dafa rafet. Boo xoolee lii concert, merci beaucoup, ci ay concert nga koy gis, yenn concert yu grandiose yu mag a mag yi nga xamante ne moom mooy xewe Europe.
En général concert yi nga ko doon
Léegi ñoom bi ñu coupé loolu, jàpp nañ ni dañ koy coupé, après nit ñi dañuy ñibbi wala dañuy mer wala dañuy kaas, mais ils ont rendu l'image beaucoup plus belle. Lii c'était super, dafa rafet. Ñëpp génn taal téléphone yi, ba ñu nekkoon ci bâtiment ñëpp a taal, ñëpp ko déggandoo woo. Taal torche yi, mu nekk loo xamante ne ñoom li ñuy def mooy li bu Yàlla ne waaw rek, kenn mënu ci dara. Xam nga tey bu doon ñoom dañuy woote, mooy comme li may wax rek, da ngay fay nit ñi, jëndal leen sandwich, parce que da nga xam nit ñi heure añ fa la leen di fekk. Sandwich beeg xaalis bi la leen koy boole.
ak 2000 duñ bouger.
Mais dafa leer.
Ñoom xam nañ li Meeting moom boo leen joxul 2000 ak sandwich.
Non, loolu day fekk on a loolu bu amee day fekk li nga xam ne tax maanaam li tax nga woote ñoom intéressé wu leen.
Waaw.
Dañoo ñëw malgré Abdou Fall, ma bàyyi la nga continuer.
ñoom ne 2000 yi rek moo leen
Merci beaucoup. Moo tax mu nekk, gis nga ak lii dalay wan ni rek le peuple est au-dessus de tout. Noonu la demee de, le peuple est au-dessus de tout et le peuple est avec Ousmane Sonko. Ñu wax ko que ñu bañ ko wax, loolu moo wane, loolu moo feeñ démb fa nga xamante ne moom mooy Kër Massar.
Gendarme yi nag def nañ liggéey bu am solo foofu noonu, encadré nañ nit ñi, teg leen ci yoon, amul benn débordement, kenn xuloowu fa, kenn xeexu fa, kenn defu fa dara. Boo xoolee après ni bi foo bu affaire yi jeexee, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser loolu, ñoom balaa ñuy dem ramasser nañ lépp li nga xamante ne mbalit la foofu noonu, defaraat ko ba mu nice. Xam nga loolu bokk na ci li nga xamante ne ci wàllum civisme. Merci beaucoup Ndeya, loolu civisme la. Te pourtant nit ñi moom laa lay wax, kenn fayu leen pour ñu ñëw fa. Kenn baabu leen wala kenn jéemu leen teg xel pour ñu ñëw foofu noonu, déedéet. Dañ ko def parce que dañoo am li nga xamante ne xëy na Ousmane Sonko moom la leen a wan. Wala discours am xëy na moom moo dal seen xel ba tey jii nii fu mu leen woo dañuy dem wuy ji. Fu mu leen woo dañuy tey jii nii après démb da ngay dégg ñenn ñi naan non instant affaire yi xajatul fii nii. Jël ki nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Allo, oui. Allo.